Dal leen ak jàmm. Affaire Sonko Adji Sarr, audition yaa ngay wéy ginnaaw confrontation bi nga xam ne rek moo amoon ci diggante kii di Ndeye Khady borom Sweet Beauté ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Démb docteur Alfousseyni Gaye daal di nay rek taxaw ci kanamu doyen des juges. Moom nag ma ngay wax ci rapport médical ba, daal di ciy def it ay révélation. Docteur Alfousseyni Gaye nag, ñu leen di fàttali ne rek témoin la ci coow li dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Démb nag doyen des juges déglu na ko ndax moo defaroon rapport médical bi dox ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci wàllum viol présumé. Démb ca bureau doyen des juges daal dina fay taxaw ngir wuyu ci audition ba. Médecin ba nga xam ne nag ba ñu defee prélèvement yi ci loxoom lañ ko daal di tekk, moom démb mujjul wuy si ki nga xamante ne rek moo di doyen des juges. Docteur Alfousseyni Gaye nag, rapport médical boobule nga xam ne defoon nañu ko ci dossier d'enquête ba, moom wax na ci ne rek daf see constaté li nga xamante ne rek moo di déchirure ancienne de l'hymen, maanaam rek ki nga xamante ne moo di Adji Sarr daal dinay rek ñàkk ndawam bu yàgg yàgg. Waaye ma ngay waxi tamit rek ci yan anam la defaree li nga xamante ne rek moo di rapport médical boobule. Muy wax ni rek ca suba soosee ki nga xam ne mooy maître Pape Samba Sow, ñu koy wax Gabi, di avocat, moo ko woo laaj ko ndax yaa ngi Dakar am déet. Ca ëllëg sa mu woowaat ko ne ko dafa am benn xale bu jigéen bu ñu sàkku, moom laa bëggoon rek nga fekkal ma ko rond-point Liberté 6 ngir rek nga yóbbul ma ko hôpital CTO pour rek ñu defal ko consultation. Jëla jëlee kii di Adji Sarr yóbbu ko rek ngir mu def consultation boobule. Moom docteur Alfousseyni Gaye nag ma ngay wax ne victime présumée boobule amul woon rek benn trace de violence, maanaam amul woon benn gaañu gaañu ci yaramam, te it ñàkkoon na li nga xamante ne rek moo di ndawam bu yàgg yàgg. Muy xamle ni rek moom mi tamit daal dinay def rek ay prélèvement ci càkkuteef ñi nga xamante ne rek ñoo di gendarmerie ba. Muy xamle ni rek moom docteur Alfousseyni Gaye, li nga xamante ne rek moo di dossier boobule daal dina koy jébbal enquêteur ya. Waaye tamit rek muy xamle ni moom prélèvement yooyu le tamit moom xamul rek fan la mujjee, ndax rek benn collègue am lañ ko joxoon, te collègue am boobule démb wuy siwul li nga xamante ne rek moo di convocation doyen des juges ba. Jërë ngeen jëf.